Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Amee site internet, dalee nag jàmm seen chaîne YouTube Buzz Actu 221. Seen actu du jour, li ci gën a fës dañ koy doore ci kaddu yi nga xamante ni dañ lay tukkee ci ex premier ministre moom mi kon gannaaw bi nga xamante ni njiitu réew mi di Macky Sall dañ lay tas gouvernement ma ci naka noonu remplacé Sidiki Kaba ci bopp réewum Sénégal. Tax nag moom Amadou Ba mi nga xam ne rek kon moo fi nekkoon premier ministre daal di yëkkati ay kaddu cant ak ngërëm jëmale ko nag si njiitu réew mi di Macky Sall. Ci naka noonu rek kon mu ngay xamal askanu Sénégal jamono jile rek kon dañ lay jébbal leng yi kii di Sidiki Kaba, waaye tamit mu mun a concentré wu ci campagne électorale bile. Moom Amadou Ba, ñu fàttaliku rek moo nekk candidat ci boobule coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yile. Moom mi nag kon jamono jile rek mu ngay xam ne ni dafay concentré wu ci campagne électorale bile ngir nag mu mën a am ndam dès le premier tour. Ba tey nag li ñëwaat ci li nga xam ne rek moo jot a xew ni ki démb foofee ci Assemblée nationale ci boobule projet de loi bi nga xamante ni ñu ngi ko fa doon voté. Ci noonu nag dañ nañ fa nemmeeku ay débat, waaye tamit boobule loi daal di adopté lu toll ak 94, li ci ëpp nag nekk waa Benno Bokk Yaakaar, waaye nag 45 ñoo si daal di voté non, maanaam rek ànduñu li jëm nag ci boobule projet de loi, ci mel ni waa PUR, Taxawu Sénégal. Ci nag noonu waa Pastef ñoom ñi le daal ànduñu woon benn yoon ngir ñu voté oui jëm nag ci boobule loi d'amnistie, waaye tamit ñu daal di si am trois abstentions. Ki nga xam ne nag mooy Birame Souleye Diop moom li rek daal di xamle ni même bu fekkente ni boobule projet de loi bu jàllee, mu ngay xamle ni kon ñoom ñi lee di waa Pastef waxuñu benn yoon jiitu réew mi mu teggi tuuma crime yi nga xam ne moo amoon ci manifestation depuis atum 2021 jëm atum 2023. Li jëm ci boobule loi d'amnistie, Aïssatou Tall Sall moom mi lee daal di si indi ay leeral ne nag boobule loi d'amnistie buñ ko voté du dara lu dul nag ñu effacé li nga xam ne rek moo fi jot a xew, gannaaw rek bi mu xam ne ni kon kenn werantewul ci li nga xam ne rek moo jot a xew fii ci réew mu Sénégal. Ci noonu rek li jëm ci mbirum CPI, moom mi lee di Aïssatou Tall Sall mu ngay xam ne ni ragalul wuy ji foofee nag ca CPI, ndax li muy défendre ay personne ca CPI mun na koo défendre boppam. Ne nag jéggale ak baale rek moo tax ci réew mi daal di indi boobule projet de loi ca Assemblée nationale. Ci boobule projet de loi nag am nañ si 94 pour, waaye tamit 49 contre ak 3 abstention, bu ñu sukkandiku nag ci boobule vote bi nga xam ne kon ñu ngi ko doon amal.